Koppar gi nga xam ne nee na dina ko ci dugal, bokk na ci xaxaar wala sax critique gi mu am jëmale ko ci ki ñu jox wàllum koom gi di Cheikh Diba, ministre des Finances fii ci mim réew. Gis ne daal mbir mi dafa niru ni sax daf ko xaw di soofantal. Noo ko jàngatee?
Maa ngi lay gërëm ci laaj bu am solo bi, ndax man maa ngi jàkkaarloo ak moom bi muy wax. Ñun dénkuñu réew mi Cheikh Diba. Cheikh Diba nekkul suñu chef de gouvernement. Donc moom Ousmane Sonko mooy chef de gouvernement. Tey bu campagne bi échecé, Ousmane Sonko la, waaye du Cheikh Diba. Ndax nag dafa nekk ci réew mi, ñun béykat yi ñu nekk 80% ci biir monde rural bi. Donc ñu am nag laaj wu mag ci Sénégal. Buñ demee ba mbayum gerte doon fi lu am solo, dañuy wax ne koom ci ñun kaw gi, mbay mooy deret bi, waaye xol bi gerte la. Kon bu fekkee ne dañ doon ay baykat lu takkoo takku di ci jëriñu, li moo sa xew ci état Sénégal, ñu koy préparer chaque at bu jot, ñu dem ba sax ni ñu wax ne ni ñu koy defee neexuñu. Dañoo bëggoon état yi fi jaar bu ci ne fu mu ne mu fas yéene balaa ñuy dem ca nawet bi mu defal la ñu li nga xam ne moom mooy prix yu gerte bi. Loolu lañ façon yéene. Alors que ñoom ñu nekk fii daaw, ñu jàpp ne dañuy soor a ñëw, am na yoo xam ne xamuñu ko, mais ren ñu gis ne tâtonnement bu jéggi dayoo fi am, ñàkk a mën bala ko sax xaw a coxoree ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi. Alors mënuñu ñëw ba fii ñu ne dañoo pare pour dem ci campagne bi. Ñun ma bokk ci membre CNA yi, def réunion depuis le 30 la njëkk a dem ci ministère de l' agriculture. Waxtaanee fa le 4, ñu dem Kaolack, wàccee ko ci bassin arachidier bi, def ay rajo sax direct, waxtaan ci waxtaan yu am solo. Dem le 6 ITA, waxtaan fa ba dënk li nga xam ne moom mooy prix yi, jox ko ki nga xam ne mooy waa ministère de l' agriculture. Bi ñu ko joxee waa ministère de l' agriculture, ñu gis ne dañu waroon a toog defar préparation interministérielle, jógee fa def li nga xam ne moom mooy conseil ministériel. Mais kan moo ko war a présider? Du Ousmane Sonko. Mais defu ko ba fii ñuy waxee ak yow. Tey bu fekkoon ne dañ ko waxtaanee, ñu nekk ñun acteurs yi toog, ñu xam lan mooy lan ak kan mooy kan. Sonacos lan lay jënd, Copega bi nga xam ne dafay exporter lan lay jënd, Copeol lan lay jënd, Rajak lan lay jënd, lan la ñuy dundee fii, lan la ñuy def comme jiw.
Mais léegi léegi Nag loolu leer na, parce que wax na ne Sonacos, au lieu de 250 000 tonnes, dinañ jënd lu toll ci 450 000 tonnes.
ñu def détail yooyu.
Loolu féex la, mbégte la war a jur ci ñi nga xam ne ñoo moom gerte gi.
Mbégte ci kan? Mbégte ci kan? Xam nga li ma lay wax, dama ne la mënoo jël ay baykat. Déglu baax li may wax. Gis nga, ñun fa mu ko waroon defee la ko defeewul, heure ba mu ko waroon def la ko deful. Da ko waroon def lii depuis octobre, su ko deful octobre, mu def ko au moins novembre. Munta toog ba tey janvier muy dab dabaatal mbir mi. Kan lay dimbale? Donc mbir mi du Cheikh Diba, du ministre de l'agriculture, du ministre de commerce, gouvernement bi la. Kan mooy chef de gouvernement? Ousmane Sonko. Moom moo trahir ki képp koo xam ne baykatu gerte nga ci réew mi, te sax yemu ci. Donc mënta toog ba démb mu ñëw def ay karawaan, ñun mu ñuy saf politique, ñëw di def lu ko neex, pare bëgg a jiiñ affaire bi ay nit. Pourquoi? Moom xanaa lan la? Man damay tiit sax ci chef de gouvernement mu mel ni comme si yow doo am rapport, doo def conseil ministère par semaine, amoo benn yëg-yëg ci mbir mi. Nga toog ba démb nga naan bañ ma yëngalee. Ma koy wax ne yënguwoo, dañ laa yëngal.
Ñu ko yëngal?
Ñi ko yëngal mooy PPS. Dafa am organisation bu juddu dem commencé sosu, tuddee seen bopp Fippu, teg ci nag organisation des paysans sénégalais. Tudd Fippu jot na par rapport ak campagne bi. Ay kuréel yu takku, raison boo jël am na ko yilif benn kuréel nekk fa. Ñoo def benn conférence de presse ajjuma passé. Wax lañ koy wax.
Ñeel wàllum njëg li, gis naa loolu.
Décortiquer seeni message ba pare. Def benn plan d'action. Suñ plan d'action boobu la anticiper. Loolu moo ko yëngal, parce que ajjuma lañ ko def, samedi nee na mu woote lijjanti ay 50 milliards.
Mais bu Anticiper seen plan d'action kay, loolu lu baax la ngir jur indi ci ay saafara la war a doon xanaa.
Moom anticiper ay plan d'action waru ko, ay solution la waroon def, te waroon yegg solution, c'est-à-dire dafa waroon pare campagne bi laataa lii di xew. Dama ne la dafa xaar ba jaan wees mu topp ci watit bi di dóor. Dama la bëgg expliquer, ñoom bu ñu waxee ne dañoo nawut ren seen production bi ñu am, ndax daaw amuñu woon nawet, ñuy bàkkoo na ñoom subvention bi ñu ci def la ndax milliards yu bari. Waaw, nooy defee ay milliards yu bari yegg ba fi nga ko war a jëriñoo nga koy tuur. Est-ce que xam nga ne seen 130 milliards yi ñu def ci mbay mi léegi jëruñu dara, dafa yàqu, parce que bu fekkee ni da ngay bay pour tuuri ko wala jox ko ay gàtt, amul njëriñ, alors que loolu moo fi am. Li ma sentir te xam ko mooy dañu am régime boo xam ne yërëmuñu ay baykat.
Nga yaakaar?
Non seulement du ñàkk a xam, mais non, du dama yaakaar, dama xam léegi.
Man damay nekk tey magum waxoon naa ko. Campagne ba muy door, dama jàkkaarloo ak ministre de l'agriculture la fa nekk, lu mu gàtt gàtt mën na 200 nit.
Nga ne ko?
Ma ne ko point yii ngeen teg ren, bu ngeen ko bëggee teg, na ngeen fàttaliku seen xel na dem ca campagne ba woon 2001 2002. Boobu dañ demoon ba kilo gerte da doon jël 75 francs. Ñi dem ba ñuy jël suñu gerte di ko jox jur gi. Loolu Abdoulaye Wade moo doon soo war a ñëw, président Abdoulaye Wade moo doon soo war a ñëw. Bëgg a dindi caro usine, bëgg indi caro usine, dindi Sonagraine. Banque yi, bailleurs yi am doute ci fi mu jëm, tax xaalis amuloon. Mais bii point yi ma waxoon la ñu wax mooy warta teg ay taaraar. Ministre Mabouba bii mooy fukkeelu ministre ak benn ba fi taaraar gëjee ak léegi. Ñetti régime bi fi régime jógee ak léegi, lu mat juróom-ñaari premier ministre yu fi ba fi taaraar jógee ak léegi.
Mais da nga jàpp ne kon yëgle yi mu wax ñeel na ni Sonacos ñoom mënuñ ñoo jënd production bi jamono ji.
Déjà non seulement mënuñu ko, ba pare balaa mu doon wax Sonacos na ko jënd, il faut ñoom nag ñu doon ay gentleman, nekk ay esprit kii patriote économique quoi. Et patriote économique nekkul da ngay jël benn meuble bu mel ni comme Sonacos, nekk nag wu loof ci réew mi, ngay jël deretu baykat yi di ko yafale ah. Chaque année. Mais oui, daaw Sonacos daf fi nekk, ñu tëj ak suñu frontière rap, amuñ fuñ jaay jee, ñu am ay jafe-jafe fuñ jaayee suñ gerte. Te ren daaw meññ bi, ñun ñoo xam ne meññet bi bariwul woon. Mais amuñu woon fuñ jaayee jee ab suñ gerte, ba ñuy wër di tol tolaani di saraxu. Ñoom ñu koy weddi pendant ce temps naan joxe nañ ay numéro vert fu nit soxla ñu fekk la fa di wax lu nekk.
Te privé bi jëndul tamit.
Non, nan la ñuy jënde? Parce que système bi ñu teg, système boobu Sonacos képp moo mënoon jënd. Ñu nekk di yelwaanu. Mais bu fekkee Sonacos moo mëntoon jënd lu daaw li, lu ren li nga ne na nga koy dooleel, noo koy dooleelee? Ba pare wax naa leen nañ dem ñu xool ndax amuñu jalu gerte bu 2024. Maa ngi laaj Sonacos encore une fois ndax nekkul di nallu ci yeneen i entreprise. Ñu ngi koy laaj ndax mu ñooñ muy nalloo ndax yorul leen xaalis. Ay laaj la yu ñuy def, mais ñu ngi laaj ndax Sonacos boobu. Et puis Ousmane Sonko dafa mel ni moom dafa foog ne moo ñuy, en fait mënuma comprendre. Nee na léegi day may Sonacos mu nekk entreprise boo xam ne dafay jaay gerte di exporter. Mais Sonacos daf ñu gën a bëgg xaalis. Mais bu dee exporter, ñun fii ay nit ñu ñuul kuk ñoo fi nekk, xam bunt bi war a jaay ji, di jënd lu gën a cher li Sonacos di jëndee, di liggéeyloo ay baykat yu takkoo takku takku. Mais bu loolu di am, nañu bàyyi ñu jaay ji suñu gerte, na ubbi frontière yi.
Lan nga bëgg Ousmane Sonko def?
Mooy li mu wax comme solution na dafay jéem a yeesalaat, yokk li nga xam ne mooy point de collecte pour ñu renforcer ko. Ren mënta nekk, na éliminer partout tous les points de collecte. Te loolu bu defoon démb déglu ñu, mais ñemut ñoo déglu. Man orateur laa woon démb. Ñëw damay wax ne du ma militant wu kenn bay dem dagg sama liggéey dem ba foofu di toog di Ñe daf maa ñemut a déglu.
Dalaa ba ñëw na déglu. Ah déet, bul wax loolu.
Non, loolu moo am démb, daf ma ñemut a déglu parce que point yi mu yore, yi mu tontu yëpp, maa ngi ko yore ci beneen façon. Subvention beeg exportation bi muy wax ak Sonacos bi muy wax ak lépp laa téye, xam discours am, xam lépp. Li mu doon wax ak li may wax nii la, mais nii la, ñoo bokk lu ñu wax mais bokkul. Donc dañ dépassé moment wu théorique. Xam nga lu mu doon xaar démb? Fi mu toog mu ne li may njëkk a indi comme annonce bu neex mooy tijji naa frontière yi, teggi naa taxe yi. Li nga xam ne mooy point de collecte yi nañ ko dindi, fu waay neex jënd, lu neex jëndal. Sonacos bàyyi naa la gars yi 80 francs yi, def naa ko, defal naa ko Copeol. Mais lu tax ñuy jël 80 francs di ko tafal Sonacos kese te Copeol na fi? Ñu bëgg ko tuddee ne du subvention, dérogation la. Mais bu doon dérogation, Cheikh Habib, ku jënd kilo gerte ci réew mi ak foo ko jëmale dafay dem, parce que waaw, baykat bee ko moom, baykat bi ngay dimbale. Mais ba mu nekkee ciblé ci Sonacos la nekk subvention, mën nañu ko bañ. Wax na ne dafay auditer subvention yi. Nee naa ko merci beaucoup, loolu yàgg nañ ko bëgg. Mais buy auditer, na auditer comme intrant, mooy bu ñuy séddale ak bu ñuy jënd. Parce que nag ñun teguñ fi Sonacos pour ñu koy jox ay 80 francs, ay 9 milliards, 20 milliards fii mu pare ne dafa perte ba kañ. Donc yooyu moom vraiment mënta nekk ci réew mi.
Jërëjëf Bassirou Ba, moom mooy njiitu plateforme bi di Aar Suñu Moomeel. Amoon mbégte dalal ko ci Soir d'info. Nes tuut dinañ dikkaat yeggee leen xibaaru marax gi.